Waaw, donc day nekkoon na match boo xamante ni bu jafe woon ci surtout sur le plan mental, ci bopp xale yeeg yooyu, parce que léegi ay Teungueth FC ak Pikine moom nekk na ay match phare. Donc wane na boppam tey jii. Donc ñu waroon ñëw nag ci déplacement boo xamante ni ñëw biir Teungueth FC bi nga xamante ni soxla na ay points. Donc xamoon nañ du doon match bu yomb. Et puis ñu ñëw tamit def entame boo xamante ni du entame bi ñu doon xaar, mais bon, noonu la équipe bi nekkoon en face aussi moo ñu pousse ba ñu def entame boobu. Mais bon, après, heureusement que xale yi réagir nañ, après ñu dugal. Mais bon, yaakaar naa ne après nekk na match bu spectaculaire boo nga xamante ni amoon na engagement. Tey jii ñu ñëwoon tey seetaan si match bi, jàpp naa ne gis nañ spectacle et tout. Donc loolu la championnat bi, loolu la soxla. Et puis ñun du ñu def nag lu dul sant Yàlla et puis ci point bi, ah, parce que voilà, c'était à l'extérieur, on a marqué un point, et ben duñ ci cracher, dañuy sant Yàlla et puis ñibbi tranquillement, préparer prochaine journée bi. Waaw, loolu moom yaakaar naa ne bon, liggéey la rek. Donc dañuy continuer ñu liggéey et puis ñaaxaat xale yi, xam ne phase aller bi jeex na. Ñu dinañ dem nag ñu toog ñu évaluer tranquillement, parce que ñàkkul ne am na lu ci baax, am na lu ci bon aussi. Donc il faut que à tête reposée ñu toog, ñu xalaat, ñu waxtaan, xool ba xam lan la ñu war a yokk, lan la ñu war a defaraat, lan la war a jubbanti. Mais jàpp naa ne daal bilan bi ma ci mën a am mooy bilan bu satisfaisant la, baax na, parce que d'autant plus que yoruñu groupe bu tax ñuy wax te ñu ngi ci kaw classement bi. Donc du ñu def lu dul sant Yàlla et puis kon liggéey bi.
Merci.